Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñel na leen ci topp bi ngeen di topp seen bi. Li gën a fës ci xibaar yi dafay jëm ci moom mi di Massaly, nga xam ne nag ràññee nañ ko lool ci muy topp kii di président Macky Sall. Gannaaw manifestation yi nga xam ne nag doon na am ci jamono yi, fan yi nga xam ne weesu nañ ko, vendredi bi la weesu, ñi nga xam ne dañ doon manifester nag ngir élection présidentielle 2024 yi nga xam ne nag dañu ko dàq. Tax nag ñuy def seeni manifestation ak ñàkk ànd gi nga xam ne nag ñàkk nañ ko ànd si mbir mi nga xam ne nag daal dinay am, muy dogal bu président Macky Sall daal di jël. Ñoom nag ñu génn di manifester, moom Massaly mii nag daal di gàddu nag ab ngànnaayam nag jëmale ko si kaw ñooñu nga xam ne dañuy manifester. Lu ni mel nag ba mu amee, ñoom ñi nga xam ne nag dañ doon def seeni manifestation te nag yoon mayoon leen ko ñu ko doon def, tax après nag ñu daal di def seen conférence de presse, dem nag daal di plainte ki nga xam ne nag moo di Massaly, ndax dafa def loo xam ne yoon mayu ko ko benn yoon. Tax nag ñu daal di koy plainte. Boobee nag plainte daal dinay mujjee jàll ba moom Massaly mi nag ñu daal di koy woolu fële sa police. Mu nekk nag mbir moo xam ne daal dinay xew si fan yi nga xam ne nag daal dinañ si génn. Moom Massaly mi sax nag, ginnaaw ba nga xamee ne plainte ba dugg na, ñi ko plainte di ñi doon manifester doon amal seen ab conférence de presse, moom mii nag da doon bëgg dem sax moom it pour amal ab conférence de presse ngir tontu leen ñoom ñi nga xam ne nag kàddu yi ngeen fay yëkkati. Waaye avant muy dem nag si conférence de presse ba nag, waaye takk der yi nag daal di nañ koy jël si yóbbu ko. Moom Massaly mi nag, buñ ko tuddee seen xel dina dem si nag ki nga xam ne moo di président Macky Sall, mu ko doon taxawoo fu nekk nag si réseaux sociaux yi, si télévision yi, rajo yi, di ko nag tàggaka waaw yu ni mel. Moom mi di Massaly nag, kon bu ñu sukkandikoo si xibaar yi ñu jot daal, police daal dina koy woolu, dinañ topp boobee information ana fan lay mujjee.